Ok, sama mbokk olof yi, mbokk yëpp, maa ngi leen di shout out, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Di nañ def live, mais ba léegi maa ngi Fuuta. Xam nga fii moom boo fi nekkee doo libre quoi. Et puis après élection yi nanguwuñ dem Dakar. Même honorable député bi fi investir woon mu ngi fii, parce que je pense que déggoon ngeen, amoon na fii suñu mbokk yu bëri seen bâtiment yi dafa daanu woon si taw yi mujj am, parce que amoon na ay taw yi fi amoon fii Fuuta. Taw yi bëri woon na ndox lool si Juggaar ba côté Janjooli, côté Damba bi dafa bëri woon kër yoo xamante ni dafa daanu woon. Ñu ngi leen di masaw te dafa yaatu si Sénégal, ñoo xamante ni dañoo yàqule. Ñu ngi leen di ñaanal, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a yàqule, Yàlla na leen Yàlla may moyen bi nga xamante ni di ngeen ko mun a defaree seen kër yi, bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Respect gaa yëpp. Nawet bi Yàlla na jàll ak jàmm, fekk duñu yàqule. Ñiy bay tamit Yàlla may leen li ñu bëgg ci mbay mi. Ba pare di masaw bu baax a baax a baax a baax suñu mama Ami Diallo, suñu frère Ousmane Diagne, Papiko Kara, gars yi nga xamante ni dañ leen a jàpp, ñu ne ay force occulte lañ, ñii ñu ne leen ay terroriste lañ, ñii ñu ne leen ay rebelle lañ. Ñu ngi leen di masaw, mais di jaajëfal Non à l'injustice. Man maa ngi fa, Macky Gassi mu ngi fa, waa Fouta Tampi ñu ngi fa. Macky Gassi sax léegi lañ, parce que Fouta Tampi bi tur bi yóbbatuñ ko fenn. Ñu ngi si Non à l'injustice, mouvement bi nga xamante ni dañ ko taxawal pour soutenir gars yooyu noonu yëpp, Ousmane Diagne, Papiko Kara ak ñi ñu jàppoon ci force occulte. Ah gars yi, xaw ma bu nekkee son bi mu ngi leer, ngeen wax ma ko aussi. Ah, bu nekkee tamit ni ma téye caméra bi ba téléphone bi baax na, ngeen expliqué ma, ngeen wax ma ko. Ah, ñi nga xamante ni dañ leen a jàpp, ñu ne leen ay force occulte lañ, ñu ne leen ay terroriste lañ, ñu ne leen ay rebelle lañ. Ndax kan? Ndax Ousmane Sonko moo waral ñu ne leen, ñu wax leen lool. Ousmane Sonko moo tax ñu ne ñooñu ay force occulte lañ. Ousmane Sonko moo waral ñu ne ñooñu ay terroriste lañ. Ousmane Sonko moo tax ñu ne ñooñu ay rebelle lañ. Ousmane Sonko lan la def? Lan la def li waral ñuy wax ay ñooñam ay terroriste lañ? Lan la def? Lan la def luy tax ñu ne ay ñooñam ay terroriste lañ? Dafay yeete. Lan la def? Mooy kat dafa bëgg libérer Afrique. Lan la def? Mooy dafa bëgg yeewi Afrique, mais dafa bëgg yeewi Sénégal ci loxo tubaab bi, ci loxo saay-saay yi. Daa ngi dégg benn journaliste mu ne Ousmane Sonko da koo woo, mu soon a wax benn kàddu bu important. Mooy da ko moom journaliste bi dafa laaj président Ousmane Sonko, mu ne ko: "Président, yow li ngay wax da nga ko def baa boo faloo di nga ko def baa di nga am moyen bi?" Ousmane Sonko ne: "Aha kay, jarul may dem di lebu ji. Ñiy sàcc fii ay milliards yi milliards yi milliards, xaalis boobu noonu ñuy sàcc, buñ ko tegoon fii ci réew mi, jarul ñuy lebu ji. Xaalis boobu noonu mun na jàppale ndaw yi, mun na tabax ay hôpitaux, mun na tabax ay université légal." Lu doy waar. Xaalis bi gars yi di sàcc, naa si ñëw, naa si ñëw ci Fuutanke yi, suñu multimilliardaire Fuutanke yi. Mais gars yi, dama bëgg képp ku ñëw di seetaan nga partage vidéo bi, parce que lu tax may wax gars yi na ngeen partage vidéo yi, man damay gis ne, entre parenthèse la quoi, ma fay dugg, damay gis ne kuy saaga Ousmane Sonko, kuy saaga Ousmane Sonko, ku taxaw di saaga président Ousmane Sonko, ñun patriotes yi ñooy jël ay vidéo am partagé ko partout ci àdduna bi ba ñëpp xam ko. Mais ñun ñuy taxaw di défendre suñu projet, di xeex, dañuy taayal a partager suñuy vidéo. Buñ ko def, nañuy partager suñuy live ba ñëpp jot ci, parce que xeex bi fa la toll ginnaaw bi ñu nekkee ci terrain bi. Mais nañuy partager suñuy vidéo ba ñëpp jot ci, moo gën la ñuy partager ay vidéo ñi nga xamante ne dañuy saaga président Ousmane Sonko, di saaga ñi nga xamante ne dañu opposé wu Macky Sall. Loolu benn point la woon. Léegi ñuy wax ay forces occultes lañ, maa ngi ñëw nag, débat bi du loolu, mais maa ngi ñëw. Dama gis ne ñoom dañuy dem ci préfet, dañuy dem ci préfet, ñu ñaan autorisation, préfet may leen autorisation. Damay gis ñu dem ci préfet, ñoom ñu dem ci préfet. Gars yi, ci live laa nekk, il paraît que am na ñi may woo direct sur WhatsApp, du ma la mën a jël, léegi na xaar ba ñu pare ci live bi. Damay gis ne ñooñu dañuy dem ci préfet, ñu ne ñun dañuy manifester wu pour ñu libérer force occulte yi ngeen di wax, rebelle yi ngeen di wax, terroriste yi ngeen di wax. Préfet may leen autorisation. Maa dégg démb sama frère Karim Xrum Xax mu koy wax, may leen autorisation pour ñu manifester wu, ñu libérer ay rebelle, ay terroriste, ay force occulte.
Gars yi, yéen a gis, c'est que réew bu ñàkk sérieux bi ñu àndal, préfet bu con bi ñu am. Yow yaa ngi ne ñi ñu ngi naan ñi ay terroriste lañ, ay rebelle lañ, ñu ngi leen di jàpp ba pare ñu nit ñi bëgg a manifester pour ñu libérer. Foo gisee ci àdduna nit di manifester pour ñu libérer terroriste wala pour ñu libérer force occulte? Fu mu am ci àdduna? Kan moo ko sañ a def? Mais Sénégal am na fi. Moo tax Sénégal réew mu bu doy waar la, Sénégal réew mu yéeme la. Macky Sall dafa yóbbu Sénégal foo xamante ni yow kenn mësul woon xalaat ñun dinañ fi yegg quoi ci retard. T'imagine ñu jàpp nit ki, ñu ne rebelle la, force occulte la nekk, dañoo bëggoon indi attentat ci réew mi, am ñu génn naan dañuy manifester, nga jox leen autorisation pour ñu manifester, ñu libérer terroriste yooyu noonu. Oh Sénégal, Sénégal dëkk bu yéeme la. Ñu ngi ñaan suñu maman boobu noonu ñu bàyyi ko, mais suñu frère Toumane Diagne ñu bàyyi ko, gars yooyu ñu bàyyi leen. Man xam naa naa rejoindre gars yi léegi au niveau de Dakar, parce que temps yi alhamdulilah quoi, alhamdulilah, dañu sant Maolana bu baax a baax a baax fii ci Fouta. Xam nga temps yi tuubal moom si moom lañ toll ci tuubal nit ñi, mais ñu ne gis nañ gaa yaa ngi tuub, gaa yaa ngi tuub, gaa yaa ngi tuub bu baax a baax a baax a baax. Parce que man boo yi ma contacté rek, man personnellement boo yi ma contacté rek ne neexul ba neexul, booy dañoo juum ne da ko bandu bi ñu doon voté amul benn important. Ma ne leen yéen da ngeen di font bi ngeen élection yi jàllee ngeen di xam ne da ngeen di juum, parce que OGM bi, organisme génétiquement modifié bi, dama cee def ay vidéo ci pulaar. Boo yu bëri bi ñu ko jotee dañoo dugg ci internet bi ñu xool, ñu ne neexul ba neexul, ndeke Macky Sall terroriste la, c'est un assassin quoi. Booy nag dañoo commencé tiit, moo tax ñu bëri tey pare nañ pour rejoindre. Mooy waral rek ma ne nañu ma saaraxa suñu biir ñun ñëpp toujours. Beneen bi point bi may njëkk a commencé tey si sama waxtaan mooy di jaajëfal Sadio Mané. Yéen ñëpp dama bëgg ngeen defar kër Sadio Mané, parce que man ci ànd sàmm jikko yi laa bokk. Sadio Mané doomu Casacin la, mais doomu sénégalais la. C'est que da ngay xool rek, da ngay dafa am tey acte bi mu def dafa am lu muy joué ci bokk site ñu leen di jiiñ ay terroriste, ay reykatu nit. Mais da ngay gis ne benn doom boo xamante ne dafa fier ci boppam moom Sadio Mané. C'est tey dafa am benn couleur bi mu wone, naam sénégalais yépp lay représenté bu demee, africain yépp lay représenté moom Sadio Mané, jullit yépp lay représenté, mais dafa baax ñu xool fan la dëkk, ban diwaan la dëkk, ci ban environnement la yaroo moom Sadio Mané, ban nit la, est-ce que booy town la? Mais non, non, sud ba fi ñuy jiiñ ko nga xamante ni jóge nga fa nga doon acteur de développement, ñu ne terroriste nga, fa la Sadio Mané yaroo, fa la dëkk. Sadio Mané fa la dëkk moom Sadio Mané. Kooku tey moom la équipe am jël ko, gars yi di jubilé, di jël sàngara di ko tas, moom mu daw génn. Période bi nga xamante ni caméra yi ba ngi leen di tiim, amu si benn complexe. Tey la sponsor am ñëw di jël photo moom ak ay ñoñam, sponsor équipe am bi nga xamante ne moo leen di fay, ñëpp yor kaasu sàngara. Sadio Mané nee man du ma yor kaasu sàngara. Kooku doomu Casacin la, kooku doomu sidd bi la, fi ñuy jiñ nit ñi ay rebelle lañ, ay nit ñu dangereux lañ. Sadio Mané boobu noonu tey dafa siggil diine yépp. Képp kuy julli tey Sadio Mané siggil na la. Man bi ma gisee photo bi, wallahi azim, sama xol dafa tooy. Man musuma wax si ay Sadio Mané ay football, parce que man ci affaire politique rek laay wax. Mais tey ànd sàmm jikko yi seen bopp ñoo war a gën, comme nu ñu remercier woon Idrissa Gana Gueye, ñu remercier woon Sadio Mané, parce que lii acte bu noble la. Plus de 30 jours yow men di doomu Casacin, di doomu sénégalais, africain, nit ku ñuul kuk, yaa taxaw ñu jox ñépp kaasu sangara, nga ne man du ma téye kaasu sangara. Te du ñàkk pourtant am na ñu fa nekk ay doomu jullit lañ, téye nañ kaasu sangara. Moo tax jërëjëf, jërëjëf Sadio Mané, siggil nga Afrique, mais siggil nga doomu Casacin yi, yokkoo nga si ñoom fierté, yokkoo na si ñoom fierté. Moo tax maa ngi woo Sénégalais yëpp nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax moom Sadio Mané ak Idrissa Gana Gueye. T-shirt bi ma sol nii, je pense que wonoon naa leen ko keroog. Ñun waa Colicot ñun ñoo doon défendre Cheikh Oumar Diagne.
T-shirt yi la ñu defaroon pour défendre Idrissa Gana Gueye. Je pense que gisoon ngeen ko. Noonu la tamit Sadio Mané bu jaroon def ay t-shirt, dinañ def ay t-shirt défendre ko, parce que ñun képp kuy défendre l'islam, képp ku gëm diinam, parce que Sadio Mané li mu leçon bi mu joxe tey, Macky Sall da cee war a tirer leçon, mu jàng ci ñàkk complexe bi mu ñàkk complexe moom Sadio Mané, ñàkk complexe bi mu ñàkk am si franc-maçon yi, mais ñàkk complexe bi mu ñàkk am ci ñi nga xamante ni dañuy sàngara dañ koo daganal si ñoom. C'est très important nit ñi bàyyi ci loolu xel. Sadio Mané li mu def tey, c'est très important nit ñi bàyyi ci xel, mooy fonk boppam bi mu fonk boppam, mais gëm boppam bi mu gëm boppam, mais ñàkk am complexe si ñoo xamante ni ñoom seen diine peut-être daganal na leen ñu naan sàngara, waaye yow xam nga ne seen diine daggalul nga naan sàngara. Moo tax damay conseil waa fédération football, Sadio Mané mi bu demoon ba bàyyi football, nañ leen boole si sportu Sénégal, parce que ay modèle lañ, ay idole lañ ci sportu Sénégal. Loolu laa ci bëggoon wax. Jërëjëf doomu Bambali, jërëjëf doomu Casa bi Sadio Mané. Gars yi, ma bëgg ñu waxtaanee un peu ci réew mi. Président Ousmane Sonko wax na nañu focus 2024. Ñu ngi jaajëfal gars yi nag, ñu ngi gis seen taxawaay ci réseau yëpp, mais Ousmane Sonko daf leen wax benn affaire, ma bëgg ngeen bàyyi ci xel, yéen patriotes yi nekk diaspora ak yi nekk fii si biir Sénégal. Gars yi, partage leen, partage leen live bi bokk, partage leen live bi. Bëgg nañ ñi koy seetaan ñu gën a bëri. Xeebuñu nag ñi fi nekk, mais bëgg nañ ngeen gën ko partager, gars yi ñëw seetaan si. Ma ne président Ousmane Sonko dafa wax lu am solo, dafa ne ville yi ñun maîtriser nañ ko déjà, gars yi nangu nañ. Man dama gëm ne Dakar, Khalifa Sall saa bu nekkoon candidat, Ousmane Sonko dafay dóor. Man loolu laa gëm, man Baye Niass. Biir Dakar, ñoom bu ñu àndoon ak Khalifa Sall, Ousmane Sonko day dóor Dakar, parce que électorat bi nekk Dakar, dama gëm ne électorat Ousmane Sonko nekkutoo électorat Khalifa Sall. Loolu lu ma leer la. Nee na gars yi Tivaouane, Thiès, Mbour, foofu moo ko ruko Ziguinchor waxuñu wax, mais nañu dem ci àll bi, nañu dem ci village yi, Tamba, Bakel, Matam, Podor, Dagana, Ranérou, ay côté Kolda, nañu dugg ci àll boobu noonu, Fatick, nañu dugg ci àll boobu noonu liggéey, dugg ci àll boobu noonu ñu liggéey. Mooy que ne na ñëpp, képp koo xamante ni Dakar nga nekk, nga dëkk Tamba, nga dëkk Kaolack, nga dëkk Fuuta, dellul nga dem foofu noonu, fexe ba cellule yi fa nekk wala coordination bi fa nekk, nga bokk ak ñoom, nga jàppale leen ci liggéey bi fa nekk. Dama koy wax toujours, gars yi bañ a wax Baye Niass da nga bari ay jooy, mais nee naa leen sous région bi fii, dëkk yi nga xamante ni dañoo nekk ci frontière yi, dañoo sonn, dañoo sonn de. Massification bi métti fi nekk. Man nag am na ñu ma contact ñu bëri, ay cellule waa Dakar, nee nañ ma dañoo bëgg ñëw fii. Nee naa leen nag bienvenue, bismillah, ñëw leen, ñëw leen ngeen xool li fi nekk, parce que man dama bëgg gars yi déplacé wu ñëw fii, doxantu fii, ñu xool li fi nekk lan la au niveau du Fouta. Instant yi nag dañoo nekk ci benn campagne bu important. Campagne bi ñu nekk mooy que ne dañoo bëgg Sénégal ba mu dem. Naa génne sama carte léegi. Jeune bu nekk fexe leen, muy sa rakk, muy groupe yi nekk ci biir dëkk bi, muy jeunesse bi, ku nekk ci APR yow, ku nekk ci Pastef yow, ku nekkul, mooy jeunes yi, dañuy fexe jeunes yëpp ñu am carte. Bul xool ne kii su ñun la nekk wala kii nekkul si ñun. Jeunes yi laa la wax, képp ku amul carte, nañu campagne, ñu fexe ñooñu am carte. Ku si amul kayitu juddu, ñu jàppale ko ba mu am kayitu juddu. Bu ñu xool ne kii si biir Pastef la nekk wala nekkul ci biir Pastef, parce que combat bi déjà dafa ñor. Un an moo ci des, un an bi ci des terrain la. Billaahi wallahi, looloo ma teree ñibbi Dakar ba léegi, parce que dama xam ne li ma mën a def Dakar, am na ñi ma ko fa mën a defal. Am na plateau yu bëri, émission yu bëri yi ma fay woo pour ma ñëw def ak ñoom émission. Dama leen ne non, non, Fuuta gii dafa am lu ñu fiy xaar lu bëri, parce que damay bañ a dem nga bàyyiwaat ba élection jege nga ñëwaat fi, liggéey bi nga Xamante nga ak ñu bëri, da ngay delluwaat si ñooñu, waxtaanaat ak ñoom, ubbiwaat ay cellules.